Nga ah, mu ngi noonu. Nga def yëfi jullit, du jullit ngeen. Waaw, jullit yoo xam ne yéenay dem di liggéey nit ñi, jullit yoo xam ne sàngara bi ñuy tere yéen a koy naan, jullit yoo xam ne yàmbaa ji ñuy tere yéen a koy tux, jullit yoo xam ne xol yu ñuul yi yéen a ko am, jullit yoo xam ne amoo leen xolu jullit, xolu yéefar ngeen am, jullit yoo xam ne yéen a ngi jullit di jàpp di këpp këppal te seen xol yi setul, yoroo leen xolu jullit. Jullit boo yoo xam ne dangeen koy wax nii rek ci gémmiñ, te jullit sax nag day maandu, jullit day maandu, jullit warta lijjanti kii li mu def ak kii ak kii. Jullit pire du wax ci religion jàmbur, jullit pire du toog toujours di wax naan jullit laa. Jullit ci xol la, dañ koy jëfe, nekkul ay parole. Man seen jullit dese na maa leer, parce que li gën a bon ci àdduna yëpp Sénégal la am. Yéenay dem di liggéey nit ñi, yéenay dem di naawtal nit ñi, yéenay fàqastal nit ñi, yéenay yéene nit ñi lu bon, yéenay jël nit ku nekk ci yoonam ngeen liggéey ko mu dof. Yéenay gis nit nii muy dee ba sonn ngeen romb ko. Yéenay def après médecin, médecin après la mort. Nit day dund am ay problème, du ngeen ko dimbali, bu deewee ngeen indil ko nag. Yéen a koy def de, te ne ngeen ay musulman ngeen. Kon nag maandu leen ci vie wu jàmbur, musulman day maandu. Man sama esprit ñëpp laa yemale, yaa ngi dégg, ñëpp laa yemale, chrétien beeg, témoin Jéhovah beeg, orthodoxe beeg, nangam sangam ak ñëpp. Man am naa xaritu russe, am naa xaritu romana, am naa xaritu Tanzania, am naa xaritu Kenya, am naa xaritu Philippines, am naa xaritu, parce que man ci monde bi ma nekk, peut-être maak yéen bokkuñu ci monde bi ngeen nekk. Peut-être yéen seen esprit ci 18 millions Sénégal yi ni mu yem foofu la yem. Man sama esprit dafa romb frontières yi, par continent par continent la, du dëgg. Kon nag bu ma defee sama arbre de Noël, loolu man la engagé. Lii jullit du ko def, du yéen yéen a may jox leçon de morale, yéen yéen a may waar, ndax xam naa ne xol bi ma am amoo leen ko. Te en tant que yéen, entre guillemets, soi-disant jullit yi ngeen wax ne moom ngeen doon, xam naa ne xol bi ma am gënoo leen ma xol, te xam naa ne yéene bi ma am ci sama yeneen mbokku jullit yi, yow moom naan soi-disant jullit, amoo ko ci sa moroomu jullit. Kon maandu leen ci vie wu jàmbur, du noonu. Sama arbre de Noël maa ko def te daw ma ci dara, macha Allah, te dinaa teg samay cadeau. Li nekk sama xol Yàlla moo ko xam. Jugé wu ma chrétien, jugé wu ma caga bi, jugé wu ma naankatu sàngara bi, jugé wu ma kenn. Je vis ma vie comme je veux. Ku ñëw ma ànd ak yow. Damay ànd ak caga, damay ànd ak naankatu sàngara, damay ànd ak kuy sàcc, damay ànd ak buraaco, ñëpp, j'accepte tout le monde. Damay ànd ak walaakaana, damay ànd ak ku am. Man ku ñëw ma accepté la, parce que sama mentalité loolu la. Te ku ci nekk rek dina am lu ma jàng ci yow, dina am lu ma jàng ci caga bi, am lu ma jàng ci naankatu sàngara bi. Léegi yooyu yëpp laay jël dajale ko. Moo tax sama dund dosé, moo tax ma am vie bu neex, vie bu fray, vie boo xam ne loo ma wax duma ko yëgal sama yaram, yor mental d'acier, du dëgg. Waa kii nee na caga cagatu liggéey la. Pourtant am na ñoo xam ne seen yaay moom moo tax ñuy cagatu de. Am na ñu nekk Sénégal di cagatu, seen yaay yi ñoo leen poussé pour ñu dem cagatu, parce que ñoo leen teg charge pour ñu fay courant, fay ndox, fay location. Laajal caga bi lan moo ko poussé, li tax mu dem di cagatu. Am na lu tax mu xëyul noonu rek dem cagatu. Mu ngi noonu. Am na ñoo xam ne seen yaay yi ñoo leen di poussé pour ñu dem cagatu, parce que xale boo ko tegee charge bu mu amul te liggéeyu ko, amu ko, bu yàggee mu dem cagatu. Duñ jeex du xaaj. Ñu ngi foofu Sénégal tëdd di nelaw, di fay location, di indi ravitaillement, di fay courant, di fay ndox, te xëyuñu gontuñu, te seen yaay xam nañ ne liggéeyul xaalis bi seen doom di leen di jox, te ñu ngi koy lekk. Ah, kii nee na yaa ngi lijjanti vie wu jàmbur yi. Non, lijjantiwu ma, ñoom ñoo indi seen vie ci toile bi, ma chérie.
Pat fépp ñoom ñoo indi seen vie ci toile bi. Xam nga man sama vie kenn du ko lijjanti parce que tooguma ci sama vie wax ko. Ce qui devient sur la toile, sur la toile. Boo toogee ci toile bi wax sa vie, kon bu ci Rox waxee, yow yaa indi sa vie ci toile bi, du dëgg? Xam nga fekkuma leen ngeen toog ma laaj leen sama numéro tamit, joxuma leen ko. Yéenay jël sama numéro téléphone di ma woo ak tam di insister naan ma dama am problème. Fi mu toll sama téléphone bi li ci nekk ci ay appel yoo xam ne Rox dama am problème, problème yoo xam ne plus de 10 problèmes, waxuma ci benn. Parce que awma jot bi vraiment. Mais cagatu amul mucc. Waa cagatu amul mucc. Ak njaboot 40 ans nga regretté ko. Mais tamit ki koy def Zeyna bu ko xas. Parce que cagatu dafa bëri façon. Am na ay caga clandestin, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def di ko nëbb, am na ñoo xam ne li ñuy def tam presque mook cagatooyam. Te kiy cagatu xëyul rek dem cagatu, am na cause bu tax mu xëy gàddu sëram dem di cagatu, chéri. Du noonu. Ok. Ban heure moo jot Allemagne, chéri? 8h58 moo jot. Comme yéen moom da ngeen a baax. Xam nga sénégalais day sang boppam. Pour ñoom dañoo baax. Ki nee na ni amoon nawle, lan mooy nawle? Ah, xanaa kuy am nawle day fekk mu nawloo leen. Soxna, yow yaa am nawle sa zone moutarde bu fort. Rox, Yàlla musal la ci làmmiñ. Ah, man de keeruma loolu. Pourtant maa ngi leen di tontu ni di leen wax ay bal. Kon si cagatu nga amee deux enfants? Waaw, cagatu de ci laa amee deux enfants yoo xam ne ñoo la gën, am nañ seen compte loo xam ne sa ndey yoru ko ci sa compte, sa baay yoru ko ci sa compte. Ah, enfant bâtard yoo xam ne macha Allah mën nañ laa jënd, jënd sa yaay, jënd sa papa, jox leen dépense nag chaque jour ba at mi jeex, ma chérie. Rox, tu fais les siestes? Non, non, man duma sieste. Fi mu toll nii bu ma jógee rek damay ñuqali tegaat ko ci mu tàng. Kii lu mu wax ni, kii nee na amal yar. Ah bon, c'est quoi yar? Moom mooy éducation ci français. Kii lu mu wax, comment vous pouvez dire ça à une personne? Ah, man ngay waxal wala ki posé question bi, chérie? Waxaatal ma gën a comprendre. Rox, ziar naa la. Franchement, su ma la gisee say vidéo dama lay ree rek. Kii lu mu wax, tata nelaw la wax, waa nawle. Vous faites quoi ici? Moo ma jaaxal. Si la personne, ah, moo ma jaaxal de. Je parle des gens qui j'insulte. Waaye man keeruma loolu yow chéri. Man ay saaga keeruma ko. En tout cas man Allemagne laa nekk te heure bu ma leen bëggee rëkkal rëkkal leen, bu ma leen bëggee yëngal yëngal leen, ñoom ñëpp ñu génn, dañuy tegaloo ni mel ni ay mbott, panel sur panel. Xam nga fi mu toll nii semaine bi dëbb naa réew mi. Fi mu toll panel yi ku taal ci Rox nga wax. Man j'aime bien ça. Man damay bëgg ñuy wax ci man tout le temps. Xam nga bu ñu waxee nii boo taalee sa panel 7000 dañuy ñëw taxaw nga dugal say pub. Ok, xam nga tey ko wax ni boo taalee ñëpp, xam nga 3000 yi fi nekk daaw ma ko am heure bi. Xam nga ñu ngi taxaw foog ne daa am ku may tontu. Léegi yooyu da ngay dugalaale say pub ci biir, après nga fay dem nekk ci leneen. Réponse yu brutal. Nday Caam, namm naa la de sama waa ji. Hier cours yi macha Allah laay damay dàbbaliwaat tey. Nday prix gi dama ciy ñëwaat, prix gi dafa bari. Ah, seen xol. Ah bon, ah man moom maa ngi baax moom vraiment. Man moom awma benn souci, maa ngi ci sama pantere bi toog jàpp sama ñaambur, gérer samay doom, mu ngi noonu macha Allah. Rox, doo ma invité Allemagne? Dinaa la invité.
Rox ma may la bëgg naa laa may perruque de, mais damaa ragal. Xam nga rek yéen moom da ngeen tàmm ay liggéeyaate ay yóbbu ci sëriñ. Kii doon wax loo joteeg Bada? Bada lu may joteeg moom? Bada de jotew maa moom dara. Bada de paabulal sërëm la rek di ñaan Wave. Boo ko joxul Wave mu yàq la mbele gaal. Yow man jotew maa kenn leen, jotew maa kenn leen. Man moom wutukaayu buzz laa, ku bëgg buzz man ngay taf tudd ma pour nit ñi seetaan la. Boo xeewee sax boo tuddee Rox am 1000 wala 3000. Noonu la, man wutukaayu buzz laa. Panel bi ku fi taal te waxoo ci Rox kenn du la seetaan. Il faut ngeen xam loolu. Liba di depuis Italie, maa la raw chéri. Tata namm naa la.
Yàlla macha Allah, compte bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waa xajaanaa, xajaanaa tey nag doo ñëw ñu kii loolu sama waa ji boo amee temps tey. Xajaanaa nuyu naa la, secrétaire de l'heure ci kanam tuuti boo amee temps. Kii lu mu wax mu ne waas kan moo amaat question gisa rek sa abonné naa, on va discuter bien. Waa nañu discuter surtout maa nag soxla naa nag ku yàgg ci dëkk bi ku ma mën a dimbali, parce que tamit lii du yoon. Man dëkk bi man dama fay am ay doom, dama fay am ay doom te boroom dëkk bi laa amal doom. Kon nag wax dëgg Yàlla yonent bi, man xaw ma lii raciste la, xaw ma lu mu doon. Sama droit yi dañ ma koo war a jox. Yaaliw aada moo de caga la rek, caga bu toog, caga bu toog la rek. Chambre bi rafet na, merci beaucoup chérie. Xajaa ok. Aada de caga la yow Astu major. Waa ah Major Ndiaye compte bi ñëwaat na. Waa dëgg la, gis nga awa yaay nee na ma tu es priorité. Pourtant man nag billaay yow man nag awa yaay looloo ma jaaxal, lu tax ma nekk priorité? Parce que normalement boo fi amee doom da nga war a nekk priorité. Yaakaar Yàlla xaay nuyu naa la. Boo fi amee doom da nga war a nekk priorité, mais man xaw ma ñoom seen problème lan la, xaw ma seen problème lan la, mais nag chance la pour man liggéeyoo Rox. Waa xëy na loolu la nag, xëy na su ma wutee liggéey nii am contrat bu dëgg dinañ ma jox fu yaatu. Moo tax fi mu toll nii maa ngi wër. Maintenant je comprends pourquoi tu t'impliques dans la vie des autres, ta propre vie n'est pas parfaite. Bi laa yow mama gis nga de looloo tax nag moo tax bu ma gisee nii ku am vie bu stable nii, moo tax bu ma gisee jéeg ji di jaabante seen appartement yi, ça me rend jaloux. Moo tax ma leen di wax ay bal. Dëgg la de, xam nga sa vie, parce que ñoom li ñu am man aw ma ko. Léegi man nag affaire yi damay soxorloo te man dama leen a jiitu Europe. Waaw, c'est que tu n'as pas une fille, parce que tu n'as pas une fille. Silla kuy kan mooy Silla? Waa kii du mignon sama waa ji. Ah ngeen foog ne c'est facile. Ah non non, am nga nag xale yi li ñu am. Ndeke rek su mu ngi jaanam billaay yow. C'est difficile, c'est trop difficile. Ah si tu avais une fille, il n'aura trois. Ah xëy na kon looloo tax kon ñu jox ma benn pièce. Kon teemaa lijjanti doom bu jigéen. Kii de nee na ma boo bu fekkoon da nga am doom bu jigéen di nga am trois pièces. Ah kon nag lijjanti doom jot na. Kuy takku yóbbu, kuy takku ma ceebal ndeyam. Kon de xaaral ma lijjanti fi ëmb bu gaaw parce que ah kon kay maa ngi doog a comprendre lii moo tax kay nit ñi di jur rek.
Ah, kon kay xaaral ma dem lijjantiwaat beneen ëmb. Bu ko defee xëy na su ma amee ñetti doom, dinañ ma jox fu yaatu. C'est gentil, mais c'est non, Allemagne dafa metti, c'est pas facile. Ah, vraiment. Ah, kër ak a jafe, yow xamoo ci dara sax. Ndaaxi kër kay, man kay nee naa am naa benn topp. Xanaa ma xoolaat sama entourage rek, parce que am na kuy génne sama vie privée, parce que man sama kër ku fi ñëw rek moom mooy ba, parce que xam naa ne ku fi ñëw la rek. Lii moo tax du ma bëgg recevoir ay nit sama kër, parce que da ngay def lu baax nga recevoir leen, ñu génn dem. Yaa ngi dégg nga, tey mënoon naa nekk ci sama benn pièce bi ba génn ci ndànk te kenn du ko xam, mais dañuy ñëw sàggi sa sakk. Te pourtant man sama xol rek a may tooñ. Ki ma def lii dama ko ki yoon rek te Yàlla tax mujj gi mu def ma noonu. Ah, ani xale yi, xale yi jàngi nañ. Kii abi sama doom ji, loo bëgg a dégg moo tax moytu leen hébergement yi, moytu leen di héberger, parce que ñuy ñëw ñu sa sutura génne ko ci biti. Dañuy ñëw. En tout cas, même ici en France, c'est difficile, c'est très difficile pour avoir une fille. Allemagne, c'est très difficile. Am na ñoo xam ne 15 ans ñu ngi xaar, am na ñoo xam ne dangay xaar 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 ba sonn. Te fii caution dafa cher, fayal sa bopp caution nii dafa cher. Moo tax rek ma ne naa leen xaar. Billaay baax bu ëpp, billaay yow princesse kii baax bu ëpp baaxul de. Rox, kan moo jël coupe bi? Coupe bi kii ko jël, Gibson. Rox, kan moo jël coupe yi? Coupe yi, coupe bi de dama ko romb mu rafet rek, maam yu ma ci jënd teg. Meuble la, Action laa jënde coupe yi. Boo demee Action ni wala Ayin Euroshop dangay am coupe yi nii comme football. Dama ko bëgg. Coupe yi Ayin Euroshop laa ko jënde. Gisoo coupe bi dafa bari ba ci ruq bee sax am na ay coupe. Meuble la nii. Merci beaucoup. Kii nee na ñëwal France. Ah, fii fu mu toll, foo demee da ngay reprendre à zéro. Foo demee da ngay reprendre à zéro, ma chérie. Naa toog rek xaar, comme 15 ans bay dugg 16 ans kay, xëy na li ci des bareetul. Xëy na balaa ma fay am 20 ans nañ ma teg ci situation yi bien. Kii lu mu wax? Allemagne am na fleur d'orange, est-ce que am na? Mazon Ndiaye, sa compte bi ñëw na, dañ ko waroon a pirater rek. Compte 1 million bi warul woon a ñëwaat. Jël sa compte bi yabaate borom bi bii ci caméra lu la neex. Ki nee na ñëwal Italie. Ah, nan laa ñëwee Italie comme am naa fi ay doom ba pare? Incha Allah tu auras un appartement. Waaw, ay waay, merci beaucoup Sacha Diop, tu es trop gentil Sacha, merci. Moi je t'aime bien parce que tu occupes tes enfants. Waaw waaw. Rox kay Barcelone danga baax. Ah, foo demee da ngay recommencer waat à zéro. Bàyyil ma toog rek xaar, comme xëy na li ci des bareetul, xëy na li ci des bareetul. Je t'estime beaucoup, merci chérie. Ma invité la ci sama mbàjj bi, ñëwal. C'est mieux xaaral waa, bàyyi rek ma xaar, parce que foo demaatam da ngay recommencer waat à zéro. Bàyyi rek ma xaar du doon. Gasama pour kii kenn gënu la. Ah, ki baax Yàlla rek ko xam. Lamine Kayra, maa ngi lay nuyu.
Je t'aime tout mon cœur, Roro. Moi aussi, je t'aime. Mère bi nekk Suède, mère bi duma ko bàyyi. Ndeke TikTok bi këlsa kii lu mu wax, xam nga Mark Berdof? Kuy kooku? Kan mooy Mark Berdof? Di loolu Allemagne, la maison, ça coûte très cher. Billaay yow. Man de moo tax nee naa jéemu maa dugg sax ci ay kii loo koy fayee fii nga xam ay kër 1200 euros weer bi, ay kër 1300, 1400, boo demee côté München boobu presque 1800 euros chaque fin de mois. Loolu foo koy jëlee ci àdduna? Doo toog xaar rek, waa nekk ci sa benn pantre bi, jàpp sa ñaambur ba keroog ñu lay jox fu rëy gënul. Dafa metti de, foo koy fayee? Reste en Allemagne, c'est bien, ça va aller. Ah, ma resté. Ah, nu may def chéri, may rek ma resté, Yàlla dina ñëw léegi. Eine große Wohnung. Nein, das stimmt nicht. Ich habe keine Wohnung. Ich wohne im Frauenhaus. Ich habe noch nicht Wohnung gehabt. Ich suche überall. Ja, jetzt ist warten Jobcenter. Jobcenter, Jobcenter. 1000 Euro pro Kind. Bürgergeld ist sehr gut. Ich habe einen Antrag gemacht beim Sozialamt. Ja, ich habe schon gelaber, laber eine Frau da. Ich habe geweint, diese Frau hat gesagt mir, Frau Falgrutske, warte. Nimmer lange dauert, du kriegst du deine eigene Wohnung. Jetzt ist warte immer noch. Deutschland ist scheiße. Nicht einfach, ganz sehr schwierig. Du weißt schon, viele Leute blöd, viele Leute dumm. Wenn die Leute dumm, du auch, du musst du dumm. Ja, du weißt schon, ich habe eine sehr schöne Liebe hier in Deutschland. Das stimmt nicht. Eine Frau mit zwei Kindern, 35 Quadratmeter. Das stimmt oder stimmt nicht? Normalerweise. Ohne Arbeit, ohne gar nichts. Du kriegst deine eigene Wohnung. Ohne Arbeit, ohne gar nichts. Aha. Tradition. Jetzt viele Leute glauben mich. Gibt viele Leute, sagen mir, oh, du bist so arme Frau, oh, bleib in Deutschland, Gott kommt. C'est mieux rester là-bas. Waa mu ngi noonu, damay toog, lépp dina baax, ça va venir. Ta Samba Kan, sama yaay ji, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Kii nee na italien moo gën a sin. Du kannst Wohngeld-Antrag machen. Nein, meine Schatzlein, ich brauche keine Wohngeld. Ich verdiene sehr gut. Nein. Ich brauche keine Wohngeld, weil ich arbeite 35 Stunden pro Woche. Wenn vielleicht ich verdiene ganz weniger, aber passt. Ich brauche keine Wohngeld, ich brauche keine, wer heißt, Kinderzuschlag. Ich habe gar nichts. Ich kriege nur Kindergeld und Unterhalt. Von ja. Guten Morgen.
Ngi ci jàmm. Rox, maa ngi lay yeewoo, man mii maa ngi lay toccami ko. Lu tax liggéeyoo? Ah, liggéey dafa jafe di, ma chérie. Bëgg liggéey taxuta am. Guten Tag, bonne chance et tes enfants. La vie n'est pas facile partout comme ça. Yeah. Merci beaucoup, jërëjëf. C'est pas facile. Alles gut. Lass dich in runtergehen. Ich weiß schon. Jëkkër moo ci manqué. Lal bi xanaa, lal bi de fauteuil la boo xam ne guddi gi dama koy tàllal nii. Du lal de, fauteuil la, mais comme guddi gi nii dama koy tàllal ñu tëdd ci ba bu après su ma yeewoo ma delloo ko. Dama ko tàllaloon nii, léegi nag yeewu naa ba delloowaat ko. Fauteuil lal yooyu la, guddi gi moom la ñuy tàllal. Su ma tëddee nii, xale yi tëdd nii, bu après bu ma yeewoo defaraat ba mu baax. Boo ñëwee toog da ngay foog ne fauteuil la. Dag maa nopp, maa la raw chéri. Ah, àdduna kat sagal sa bopp fi nekk, du noonu. Moom la ñëpp yor waa. Moom de laay kii nii mu sagal ma ba bëgg dee. Bu guddee daal ma tàllal, ñu lal suñuy sër, def suñu lal, balaa nit ñee yeewu ñu delloo. Fauteuil lal yi dafa noppale ba pare, noonu la amee sutura. Yàlla na nga gudd fan, amiin. Donc la vie, il faut toujours être discret. Je sais que tu il veut juste. Fatou Kassamba kii doon wax Rox, arrêtez s'il te plaît. Arrêtez quoi même? Adja Rox, maa ngi nii ma chérie, yeewu naa. Madame Ndiaye, madame Ndiaye sama waa ji, namm naa la. Noo yeewoo nii? Rox, doo ma may 5000? Boo ma joxee sa Wave ma may la. Rox, naka mu ma chérie? Je t'aime très bien, moi aussi. Rox, yaa ma jaral seetaan live heure bii. Man de dañ maa wax benn école bu nekk ñetti mbaar boo xam ne nee nañ ban dëkk nga nekk ci Allemagne. Danga maa bëgg a dimbali, danga ma bëgg a dimbali chérie. Maa ngi Bayern na. Rox, noo yeewoo? Maa ngi nii yeewoo. Waa chérie, capturé naa numéro bi. Roombox, Roomblocks, ça va ma chérie, ça va. Sapin bi de fi mu toll nii, cadeau yee ci des. Cadeau yi nag ay xottu la rek, dama ko ci bëgg a ranger ne nii. Cadeau yi xottu la. Nu ma yeewoo cadeau yi, dama bëgg a lal ruban bi, mais damay bàyyi ba yëf yi jege ma lal ruban bi. Àdduna dangay sagal sa bopp rek. Waaw, mu ngi nii. Xam nga tey boo defee sa arbre de Noël bu ne muut, mën ngaa teg say xott, teg say pot potaan, teg mu ngi noonu, teg say yëf. Est-ce que tu vois? Man bu ma amoon nii, dama bëgg lu baax. Waaye nag Rox dem na lavoro. Yaa ngi liggéeyi. Bonne journée. Mu ngi noonu. Pot propre. Ah, est-ce que tu dis ça ressemble pas? Rox, ce que tu dis, ça te ressemble pas. Ah bon? Ça me ressemble pas. Non, sama frère mu ngi foofu Bayern na, yàggul bi mu demee, mais am na fa appartement. Ah bon? Waaye yow sa frère boobu fan la jaar ba yàggul mu am fi appartement? Echt? Yii kooku de am na chance. Wala xam naa li muy liggéey moo tax ñu nangu koo jox. Man de 15 ans maa ngi nii ba tey maa ngi wër. Maa ngi wër ba sonn. Waa la Regina sama waa ji, nuyu naa la nag, tubaarikàlla sama mag ji. Yii kooku am na chance. Guten Tag ma chérie. Boole maa ngi moom moo ko mu jéem maa wax fi mu jaar.
Rox, naka sa dugg daa mu ngi dalax, ma chérie. Chaque jour mu bloqué ma, mu ubbi beneen compte juste pour di la suivre. Rox, gàddu nga sama àq ku lay xanaa danga réglé wul moo tax. J'ai fini dans la privée, c'est vrai que c'est compliqué. Ah bon, dëgg la de, c'est très compliqué. Yombul. Yaa ngi jàngi mal waaye mu ngi noonu. Soir bi kan nga jël nii? Rox, dama bëgg nga may ma paasu Poroxaan. Waaye yow, comme yow tal nga dem bay dem Poroxaan, man mi ko talut nag. Yàlla na sa jàmm yàgg, amin. Bien dormir, oui, j'ai bien dormir, ma chérie. Nelaw naa bu baax. Ndekete yow laa bëgg. Ah bon, koo bëgg bëgg na la, ma chérie. Gudd fan, amin, ak wér, amin. Yàlla nañ ko Yàlla may ñun ñëpp, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Danga cancer? Ah, ñi cancer de jàppale woon naa leen. Xanaa nga xaar ba octobre bi kiyaat rek, incha Allah. Ki nee na dina baax léegi. Billaay yow, Yàlla baax na. Man daal ay ñaan rek laa soxla. Ah, te nag da ngeen méfier wu bu baax. Waaw, parce que tey jii man yàgg naa nekk ci sama pantre bi te kenn xamaluma dara, mais benn xale bu jigéen bu amoon ay problème rek moom laa hébergé woon et tout, benn genre gambien. Mu dem ba mujj gi mu def ma noonu, moo ñëw étaler sama vie privée ci TikTok bi. Moo ñëw, xam nga dama doon ñëw rek wane benn ruk, kenn xamaluma woon dara. Waaw, moo tax def leen très attention ñi ngeen di indi seen kër yi. Mariama, nuyu naa la. Ñi ngeen di indi seen kër yi. Woon man 8 ans lay dugg, est-ce que doo pause laay ma pause ko? Damay ñëw couper, ma chérie. Sapin bi rafet na. Waaw, sapin bi de tubaarikàlla mu ngi nii, sapin bu rafet la. Waaw, ku sapin nga sapin, sapin bi kay jekk la def nag. Boo bëggee dégg dëgg, daaw bu ndaw laa amoon, ren ma wut magum jëmm. Sapin bi de benn meeru tubaaba ma ko may, dama ko may rek ma jënd samay bul teg. Xam nga man dañ may may des fois, damay yeewu rek gis ci buntu kër gi, damaa yeewu rek meer bi tegal ma sapin bi ci buntu kër gi. Mooy for yooyu nga xamante ne ebe xew na bu yàgg. Ebe moo taxit xam nga tey fii am na benn page kii boo xam ne mu ngi tudd eBay. Boo soxlaa dara da ngay bind foofu nga ñaan. Falaa ko bindoon, ñaan ko, joxe sama adresse, ñëw fekk ñu tegal ma ko ci buntu kër gi. Ma jël ko, fomp ko, raxas ko ba mu set, daal di jël samay fleur. Xam nga lii tey koo newul ne sapin buñ la kii la te dafa poussièreoon nag. Kii doon wax, est-ce que doo for ko? Kii lu wax eggaleel ci paa bi nekk Suède. Ay waay, doo du ngeen bàyyi paa bi ba mu rëkkaatal ma. Lu baax rek ngay am, incha Allah. Billaay yow juufi, amin. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Soxla naa ay ñaan moom. Warum hast du Problem mit alle? Ah, ich weiß nicht. Man kay aw ma ak problème kenn pako si ñoom ñoo am problème ak man. Presque ñiy taal live xaw ma leen, aw ma sax seen numéro téléphone. Est-ce que nekkuñu ay fans refoulé? Est-ce que nekkuñu ay fans refoulé? Nee naa la man aw ma noonu, ay fans refoulé laa am. Ni may waxee la ñuy waxee, li may def la ñuy def, fu ma dem fa la ñuy rêver pour dem. Du noonu. Waa kon man aw ma ay noon, ay fans refoulé laa am. Ñoom ñëpp man lañ fa, dama leen a joxul attention. Joxuma leen attention, looloo tax. Mais man nag dama mën a tooñ, ma mën a kokkali, may dagg xol, maa mën a kokkali de. Te ñoom dañuy mer te man duma mer. Foo focus ci sa bopp àdduna kan man mii nga naan focus ci sa bopp. Ma chérie, ma chérie, boo ma xoolee nii nga xam ne man dama focus ci sama bopp. Man nam ma dara, maa ngi toog fii sama ruq bi di ko ruq ba mu nooy. Ñoom kay ñoom ñooy waxee dënn, ñooy yuuxu, di yuuxu di wax.
Kannst du mir schreiben bitte, ganz wichtig. Nein. La moo tax ma lay bind? Ma chérie, aw ma ci yow soxla. Ich mach. Ne. Warum? Soxloo ma nag sénégalais bu ma dimbali, parce que bu ngeen ma dimbalee da ngeen koy waxaat. Am na ku bind allemand, nee na naa ko bind lu mu gën a gaaw, mais duma la bind parce que tey bu ngeen ma dimbalee nii, suba da ngeen di toog ngeen di ko wax. Bàyyi rek, su ma paree nii dem ci jakoni bi, dem ci tubaab yeeg Caritas yeeg yooyu, ñooñu ñoom ñoo lay dimbali te Yàlla tax. Mais pour ndimbalu sénégalais yi, merci beaucoup, je ne veux pas. Dafay baax ku gis ngay wax xam ni sa xol dafa rafet. Kaawu paa bi de, wax dëgg Yàlla, awma kiyam jotam. Non, baax na, ñu ngi may contacter naan dañ ma bëgg a dimbaleek yooyu, comprendre nga. Fatou Maroc, nuyu naa la, jaru ko parce que non, fii nii yaatu na de, billaay yow yaatu na, jarul ngeen may kii foog ne dafa critique. Fii yaatu na, amul benn problème. Fii yaatu na, yaatu na vraiment. Waaw, bu ngeen ma contacter tam taxul ngeen jox ma kër, kon nag jaru ko. Maa ngi xaar. Lu tax ma bëgg bu doon dañ ah kii lu mu wax. Kii nii kum wax mu ne tons dugal na la, nee na yàgg na laa jël ci suuf ngeen waxtaan, mais doo yoole, danga am sutura. Kan man xanaa? Man yow, man noonu laa amee sutura. Man kay des fois nit ñëw fii ma riijal ko ba mu neex, waaye man duma ko mës a wax. Xanaa xamoo ñoom liñ may wax yépp, man tam yor naa lu ma leen yàqee, mais damay kii rek. Mais bu ma leen yàqee, yàq sama bopp, jaru ko. Tons loolu mu wax noonu, wax na dëgg de, yàgg nañoo jëlante ci suuf. Tu manque d'éducation. Lan mooy d'éducation ci olof? Bind ko, bindal ma éducation ci olof pour ma xam lan mooy éducation. Salut, aujourd'hui tu te rêves très tôt. Ouais, oui, moi je rêve toujours comme ça. Am naa waañ, toilette baax na. Non, toilette bi am naa waañ bi, mais toilette bi dama koy partager. Waaw, toilette bi dama koy xam nga fii deux pièces la, trois pièces la, mais benn pièce bi man maa ko accaparé ak sama ñaari doom yi. Beneen pièce bi nekk ci ruq bi, ñaari xale yu góoru Eritrea ñoom ñoo fi dëkk. Léegi nag douche bi rek la ñuy partagé ak waañ bi. Waaw, te man sax li may togg bariwul. Man des fois damay ñëw rek vite fait defar ay sandwich wala tacos yooyu yu gaaw. Ich wollte nicht helfen, überhaupt was andere. Ok Paco, dinaa ko def, mais ça va. Néeg bi moom kenn du fi dugg, néeg bi kenn du fi dugg, mais beneen partie bi ay xale yu góor ñoo fi dëkk, ñaari xale yu góoru asile Eritrea, comme xaayim la, dañ koo partagé, ku nekk ñu jox la benn néeg. Mamita, maa ngi lay nuyu, mais ça va. Mais dugal naa kii bi de, xëy na léegi ñu kii ma, parce que keroog gis naa ñu may woo, xëy na dafa am luñ ma gisal. Xëy na dañ ma gisal kër wala genre truc yooyu. Xam nga social bi fi da ngay def demande lu yàgg yàgg, da ngay xaar. Da ngay xaar ba sonn kër. Mu ngi noonu. Ah, TV ah, kañ ngay dem Dakar? Ah, xanaa su ma amee njëgu billet rek.
Su ma amee njëgu billet, xam nga Dakar tam billet itam dafa cher. Billet yi ay 1200 lay jar. Xoolal man ak sama kii ak sama ñaari muus yi, presque ay 4000 pour billet rek. Loolu fu ma koy jëlee? Looloo tax ba tey demaguma Sénégal, billet bee cher. Waaye xam nga ne bu ma amoon njëgu billet dem naa bu yàgg. Rox, je t'aime. Moi aussi je t'aime. Kii lu mu wax? Rox, sëñ Badala faroon, mais léegi dama bëgg a bokk ci yow, jàpp si. Non, am tu es bienvenu. Kii lu mu wax? Rox ironise rek lay de. Luy loolu lan mooy ironise? Bind ko ci olof. Ñu ko yooyu dëkkandoo yi sans bruit. Non, dañoo liggéey, moo tax sama dëkkandoo yi dañoo liggéey. Xam nga ñoom waa Eritrea lañ. Waa Eritrea lañ, duñu déranger kenn, dañoo liggéey. Tout gommage bi, turu gommage bi bàyyil ba ngoon incha allah, bàyyil ba ngoon. Bu ngoonee dinaa la won, dinaa génnewaat kii. Tu ne travailles pas? Non, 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 non. Xam nga dégguma làkk bi moo tax. Maa ngi école nii, amoon naa liggéey, mais comme déggalantew ma ak ñoom moo tax ñu ne ma naa gën a jàng ba su ma déggee làkk bi ñoom dinañ ma jëlaat. Tu as fait mon week-end. Ah bon, defar naa week-end bi. Li nga def mooy jàmm. Fakkatuñu waa Éthiopie. Rox daal bëgg naa ani waa Team Rox ñu ngi nii, waa Team Rox ngi nii toog, macha allah. Kii lu mu wax? Rox waa New York. Arrêtez de perturber les gens. Tu es super, pourquoi tu es intelligent? Ah bon? Turu sipo bi nga bëgg. Turu sipo bi de kii la tudd, Vagine sans la tudd, xaw ma genre truc yooyu. Waxu religion, j'aime pas. Bàyyi leen di laaj. Ok. Yaag maam yéena yam, ñu ñoo yëngal TikTok bi de, dëgg la. Bàyyi leen waxu religion. Religion moo tax guerre yi di am bari ci réew mi. Affaire tribalisme, xeet ak xeet. Nit ku nekk gëmal li nga gëm, ki gëm tam nangul ko lim gëm, loolu rek moom moo ci am solo. Mais loolu amul sens. Lu tax kii lii kii laa, loolu dafa nekk ay question yu bête, dafa nekk loo xamante ne dafa bête daal di laaj ndax nit ki lii la wala laa. Pour man ñun ñëpp ñun ñoo yem ci Yàlla. Yow gëmal li nga gëm, mais nag ki gëm-gëmam tam bu ko xeebal tam gëm-gëmam, ça c'est plus, loolu moo gën a nekk li nga xam moo am l'essentiel. Ki doon chrétien nangul ko gëm-gëmam, mais bul diiñat, bul foog na yow sa religion moo gën yeneen religion yi, parce que yooyu day indi guerre, loolu baaxul vraiment. Bugguma di wax ay waxu religion, bugguma di wax ay waxu xeet ak xeet, affaire tribalisme, ay tukulóor, séeréer, jo man. Waa ñu jàngal ma ay mots comme ñappanama ñappa ruski, mooy ndax dégg nga ruus. Waa dobro otro, dobro vecce, ñee, dobro nocce, loolu noonu ruus la. Waa dama am ay xarit yoo xam ne ay waa Uganda lañ, ay Tanzanien, ay Kenya. Waa Swahili, chapa matako, nakupenda, hakuna matata, waa Penzima, Swahili. Dama am ay xaritu Kenya, Tanzanie, Uganda, man xeet yu bari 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 laa dajale. Waaw, am naa ay xaritu nigérien yoo xam ne dañ may jàngal pidgin, ade go, ade baak, ade komna, oga, genre gis nga damay lekk ogbolo, di lekk tomate saucé, fufu yépp. Man awma problème yooyu. Waaw, damay lekk samusa ci sama xaritu tanzanien yi, lépp laay lekk. Ruus yi tamit ñoom dañoo bëgg mayonnaise, mayonnaise su salade bi. Sama xaritu ruus yi des fois ñoom ruus yi, waa ruus ñoo gën a bëgg mayonnaise. Nen yi ñuy kii ak mayonnaise, bu la ko ruus yi defaree nga tudd Yàlla. Ci lekk yépp laay lekk, man xeet yépp laay àndal. Ah, mu ngi noonu.
Moo tax dangay lekk mbaam. Non, mbaam moom duma ko lekk. Lu tax may lekk mbaam? Mbaam dafa xaraam. Man dinaa nekk jullit di lekk mbaam? Duma lekk mbaam, wax dëgg Yàlla. Yàpp mbaam sax bu ma xeeñee ma daw. Duma lekk mbaam, duma naan sàngara. Lu tax may lekk mbaam? Samay waajur joxuñu ma mbaam, ma ñëw ba fii di lekk mbaam. Yow neex nga de. Ah, li ma xam kay laay lekk, xar ak yàpp ak yooyu noonu, ndawalu kii moo tax ma di ko lekk. Ñi lekk mbaam dañ cee juddu, seen parents yi di leen ko jox, mu nekk seen religion, ma nangul leen ko. Mais kaay ma wax leen, am na jullit yu lekk mbaam fii de ci Europe bi fii, man gis naa ko. Billaahi wallaahi, am na jullit yuy lekk mbaam, gis naa ko de. Am na jullit yuy lekk mbaam fii de, bi du jeex du xaaj. Jullit yuy lekk mbaam nii. Histoire géographie nga maîtriser bari na de. Waaw, moo tax bu ma gisee histoire géographie nga maîtriser, man ci thème yépp laa maîtriser. Bari na. Une copine à moi, dëgg la, bari na. Man xam naa ci ñu bari ñoo xam ne dañuy lekk mbaam. Bari na, du jeex du xaaj. Bari na, du jeex du xaaj. Rox, musoo lekk mbaam. Man pour ma wax la, man de vrai, déjà yàpp mbaam ñoom tubaab yi koy lekk sax ñu ngi koy bàyyi parce que day indi ay feebar. Man fii Allemagne xam naa allemand yu bari yoo xam ne duñu lekk mbaam, xencen rek la ñuy lekk, yàpp ginaar wala yàpp nag. Mbaa xam ngeen ne tubaab yi ñu bari lekkatuñu mbaam parce que mbaam dañ cee découvrir ay feebar yoo xam ne da leen koy jox. Waa ramu sama waa ji, maa ngi lay nuyu sama doomu ndey. Tubaab yu bari lekkatuñ ko, animatrice Brox, ñu bari lekkatuñu ko parce que da leen di jox ay feebar. Dañ cee découvrir comme dafa am maladie yoo xam ne moom moo leen koy jox. Man xam naa ci ñu bari ñoo xam ne lekkatuñ ko. Waa fii allemand yi yàpp kii lañ gën a bëgg, puute mooy kii, puute mooy xawma nu mu tudd, ramu puute nu mu tudd ci français. Viande blanche même nag aussi. Rox Viget Jamaica, maa la raw, yaa ngi ci jàmm. Pavo xawma nu mu tudd de, c'est vrai de, viande po yàpp kii bi, déedéet, nekkul agneau de, pouté. Pouté, est-ce que du kopp? Est-ce que du kopp? Kopp moom mooy kii de, dend. Waaw, moom mooy dend gannaaw, moom mooy dend, mooy yàpp bu sëkk bi. C'est vrai Rox, même Italie ñu bari lekkatuñu ko fii. Man am naa xarit yu bari yoo xam ne lekkatuñ ko. Ah, boo waxee dañ naan la lu tax doo wax si jaar jaar. Ah, man kay wax naa ci sànq chéri, fekku la fi. Pourtant nee naa bi may ñëw jën yee ma tingom ak éléphant yeeg yooyu. Loolu kay jaruma di ci wax ndax wax nañ ko ci TikTok bi. Laay fal nañ ma fii, nee nañ bi may ñëw ñëpp dañoo dee, man rek man maa ci sauvé. Nee nañ benn bala ña ma sauvé, jën yeeg kii tingom ma. Loolu kay wax naa ci ma chérie. Moo tax duma lekk jën lu bari parce que kóllëre gi ñu kii ak man tingom ma ba dugal ma nii sauvé ma. Gaal gi ñëpp dee mu këpp, man rek ma dund ci. Xanaa dala fee fekkul. Ah, wax naa ci de, dala fee fekkul, mais loolu siif naa ci depuis ci suba. Loolu kay amul problème. Maa ngi dégg débat de pantre bi, siif naa ci li ngeen bëgg yëpp. Démb siif naa ci sida bi, pourtant maa ngi siif de chéri, da nga yéex a ñëw rek. Ah, xam naa da ngay doog a yeewu toogaat. Ki nee na bàyyil sida bi, lan ngeen di ragal ci sida? Sida kay mu ngi noonu. Démb wax naa ci ba sensibiliser waale ci. Man j'aime bien ça. Man damay bëgg di wax ci affaire malade, di ci sensibiliser. Xam nga nit ñi dañuy daw feebar, mais man damay bëgg ñu may teg di ma causele ak ay malade pour ma di ci siifaale, di ci sensibiliser waale. Xam nga démb wax naa ci sida bi ba sensibiliser waale ci, ba wax ci ne xale yi dee leen protéger wu et tout. Man j'aime bien ça, dama bëgg loolu.
Alioune Tandian awu jam amoxo ankubare yele nige. Bilaay, kii nee na démb yaram yëpp daw na démb kay, ndeysaan. Démb live bi ku ko seetaanu démb de musuwaar yi fii nit ñi dañoo jooy ba sonn. Man nga woon. Ah, démb nit ñi jooy nañ ba sonn. Rox, doo yëngal tànk yi please. Maa ngi yëngal tànk yi nii chéri, gisoo? Démb kay yaram yëpp a daw yaayu ndey kalisal laay yow. Ah, internet loolu lay jariñ. Internet boo ci nekkee da ngay sensibiliser waale, du noonu? Man defe naa ni maa ngi ciy sensibiliser, di ci waxaale sama histoire, di leen ci sensibiliser. Loolu kay baax na, du noonu? Bu ma kaawee ba mu yàgg ñu sensibiliser, du noonu? Roxu, t'as joué un rôle sur le théâtre de Diaro bi de Jules de Pikine. Rox, tu as bien communiqué positivement. Ah mais noonu la, man nag damaa mën communication de. Ah vraiment, man moom damaa mën communication. C'est que man jikkoy sportif laa yor. Ah vraiment, c'est que xam nga ay nit boo leen gënee, boo leen tanee, da nga leen di dimbali. Xam nga Europe boo fi jëlewul ay milliards, di nga fi jële xel mu sell. Xam nga tey jii fii am na temps yoo xam ne boo ko fi vécu, pour nga wax ak ki nekk Sénégal pour mu dégg la, il faut nga wàcc sa mentalité ba ci suuf pour ñoom ñu mën la comprendre, parce que level yi du benn. Yow sa bopp fi muy egg ak fi ngay xalaate, yow li nga romb plus de 10 ans, ñoom ci yooyu noonu la ñu nekk. Kon il faut que nga wàcc sa mentalité tuuti pour ñoom ñu dégg la, parce que affaire yi du doole. Waaw, xam nga nit ku xamul boo koy xamal nga wàcc sa mentalité tuuti pour ñoom ñu dégg la, parce que affaire yi du doole. Waaw, xam nga nit ku xamul boo koy xamal tam doo ko xamal ci ay yuuxu wala ci ay kii. Nit ki boo ko boo maanaam boo ko ëppee xel da nga koy tane. Te ku ne xam ne Europe école la. Fii boo fi yàggee da ngay am expérience, sa mentalité. Des fois bu ñu ñoom bu ñuy wax ay reetaan da lay jàpp, da nga leen di bëgg a dimbali. Mais nag pour nga dimbali leen, level bi du doon benn. Yow sa level fi muy nekk, yow li nga dépassé ay 10 ans, ñoom ci la ñuy commencé. Mais pour ñoom ñu comprendre la, il faut nga wàcce sa level ba ci suuf tolloog ñoom pour ñu dégg yow fi ngay waxee. Ah mais boo siifee nii ñu siif, ñoom duñu comprendre. Bu ko defee day doon fëlaxoog réeroo, loolu kese la. Waaw, mu ngi noonu. Waa affaire yi du doole, ndànk la rek. Mais tey mënoo toog koo xam ne mësta ñëw Europe di la bëgg laa wax li xew fii, loolu mënta nekk. Europe secret la, il faut nga ñëw fi pour nga xam lan moo fi nekk. Soo ñëwul doo xam. Kon ki ñi kii bi proto ak netto bi ak chimique bi xamuñu sax nit ñi ñaata. Des fois même seen kaay ni da ngay reetaan, ay reetaan sax dalay jàpp, parce que bu ñuy wax 100 euros wala 200 euros dañuy mel ni kuy wax xaalis bu bari, parce que loolu peut-être ñoom xaalis la ci ñoom. Da nga ci gis kuy kaa naan la waaw yow lii nga affaire bi dalay def ay reetaan. Même yow boo nekkee Europe tey liggéey te xam système bi, dalay def ay reetaan. Mais kooku loo koy tontu? Kooku il faut nga wàcce sa niveau tuuti pour nga wax ak moom mu comprendre la. Mais nit ku la wax loolu kay nga topp ci di yuuxu di wax, bu yàggee nga dof kay, nga mel ni moom. Moo yéen nag neex ngeen. Ah léegi ki toog naan la 700 euros ngay fayeeku chaque fin du mois, nga xam ne ñiy tëdd di nelaw sax 700 euros, comme fii tey Allemagne, ñi nga xam ne dañoo yor ay doom tëdd di nelaw sax dundewuñu 700 euros de un, dundewuñu ko, parce que déjà dañ leen di fay seeni doom lu ëpp loolu. Xam nga kooku bu ñëwoon Europe wala mu def Europe wala muy wax naan la waa benn 100 euros sax ñu jox ko sa doom yi, te fii ku ne xam ne xale yi li leen gouvernement bi di fay rek Kindergeld kese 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 200 et quelques euros la. Ba pare pension alimentaire ñëwagut, Unterhalt ñëw, yeneen ak yeneen. Waa léegi loolu di nga dégg nit wax ko ngay génn naan da ngay tontak, da ngay yuuxoog, da nga oh.
Loolu boo ko defee kii 700 euros day dara, 700 euros du dara. Des fois yow mën nga génn sax frais plus de 700 euros, wala nga génn nii rek yaag say doom shopping, mën nga jaay 1000 euros wala nga jaay 500 euros. Xaalis bi dafa gaaw a jeex, du dara. Chômage rek mu ngi noonu, 1100 euros la. Waaw, voilà, foofu nag laay waxee. Waaw, léegi xam nga xamuñu moo tax, xam nga ko xamul doo génn naan yaa ngi leeral yenn leeral yi. Léegi tey exemple, tey nga nekk ci Europe bi di liggéey, am sa contrat, nga xam li ci liggéey. Tey nit bu ñëwee taxe la ne la dangaa am feebar bi, te yow nga am liggéey, te yow mi nekk Europe bi ngay liggéey xam nga yéen document lañ la laaj. Waa kooku est-ce que di nga fi nekk di génn naan danga koy tontu, wala nga naan dangay justifié wu, wala di yuuxu di wax? Xam nga am na benn jour waxoon na nee na doo mës a dugg avion parce que dangaa am feebar bi, parce que nee na avion vol booy dugg nii boo amee feebar yi boo kiyee nii rek mu sone. Waa léegi kooku loo koy tontu? Kooku doo ko jël. Kooku wax dëgg Yàlla yonent ki toog naan la doo dugg avion parce que da nga feebar, kooku bu ñëwee ne la da nga am feebar bi, est-ce que loolu di nga génn di tontu naan yaa ngi justifié woo? Loolu kay da nga koy accepter rek, téye rek, toog jàpp sa ñàmbur. En tout cas les connaisseurs connaissent, ñi nga xam ne yow ñoom Europe lañ nekk fii comme yow, ah, ak ku ne xam na ne balaa ngaa liggéey fii këyit déjà Europe, balaa ngaa liggéey dinañ la laaj maanaam sa casier judiciaire, dinañ xool ndax tëdd nga kaso wala tëddoo kaso de un. Dinañ la laaj këyit boo xamante ne est-ce que nit ku normal nga wala behind nga wala handicap nga wala dara, dañ la koy jox nga croix. Déjà di nga xool sa yaram, xool sa santé, ñu xool ndax feebar nga, parce que kenn du employé woo ko feebar. Parce que tey boo feebaree ni ki liggéey du la jël, parce que dañuy xam ne yow mii élément boo xam ne la doo leen liggéeyal, da ngay liggéey tey 2 fan nga tëdd feebar déjà. Yooyu yëpp da nga koy indi. Dinañ xool ndax yow fa nga doon liggéeyee da nga faa def njombe wala defoo ko. Dina am benn lettre boo xam ne sa chef bu fi nga bàyyee moom moo la koy liggéeyal ba moom moo la koy kiyal, moom moo la koy bindal. Bu fekkee da nga fa def dara wala liggéeyoon nga fa normal wala am nga fa comportement, lettre boobu tamit da nga koy indaale. Xawma maanaam fii Allemagne document yi nga war a indi pour booy wut liggéey rek, buñ la ko laajee yow sax boo ko xalaatee yow sax mën ngaa décourager, parce que day bari tellement que yow boo ko xalaatee di nga ne non non, parce que document yi day bare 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 bare. Visite médicale bi automatique lay doon chaque année. Man xaw ma nag ci yeneen kii yi. Waaw, bu fekkee ñun kii bi moom mooy ñëw, c'est normal. Képp kuy liggéey fii Europe, chaque année wala chaque 2 ans dina am visite médicale boo xam da nga leen di jox ñu xoolaat sa yow wér-gi-yaram fan la toll. Yaa ngi dégg? Léegi yow nga am liggéey nekk ci Europe bi, tey nga ñëw koo xam ne mësta liggéey Europe, waaw, mu di la waxal yooyu, yow nga di ko tontu, boo ko tontoo manqué di. Man kay loolu sax ça me fait plaisir pour nga xam ne di nga ci mën a sensibiliser waale. Fii chaque 6 mois la, ñun chaque un an la, chaque mois de septembre la. Waaw. Crox bi ngay émigré, pourquoi nga choisir Allemagne? Lu tax ma choisir Allemagne? Allemagne choisir ma ko de, Yàlla rek moom moo ne woon dama fii ñëw. Waaw, te man nag musuma bëgg dëkk bu bari sénégalais vraiment, ay France ak Italie ak yooyu man musuma gondi, parce que bari na sénégalais. Tey jii am na dëkk yoo xam ne doo fa mën a sàcc sa bopp. Waaw, mais nag dëkk bu mel ni Allemagne da ngay mën a sàcc sa bopp, da ngay nekk tranquille, parce que man village bi ma dëkk, wax dëgg Yàlla gisuma fi benn sénégalais, kon man maa ngi ci jàmm. Waaw, Mën naa dëbb dëkk village bi, dëbb ko ba mu mel ni bëgg a jóg suul. Waaw, mu ngi noonu, dangay am sa discrétion, dangay nekk ci jàmm. Mu ngi noonu, loolu dong la. Ba pare dëkk bu calme la daal, dangay nekk ci sa jàmm. Bokkut ak dëkk yi nga xam ne boo gëstoo am ku la fëgg na la may ma xorom. Waaw, boo tourné ñu ne kii génn na, boo kiyee ñu yër seen persière yi ne génn na. De un, bëgguma dëkk bu bari sénégalais, bëgguma tam genre dëkkuwaay yooyu nga xam ne étage yooyu nga xam ne étage yëpp ay étranger fii dëkk. Boo tourné fii dajeeg fii nigérien, dajeeg fii xeet, bëgguma genre dëkkuwaay yooyu. Dëkkuma sax ci endroit yooyu nga xam ne étage yi day tegloo ba 20e étage, 30e étage, ak boo wàccee gis nigérien beek kii beek nangam sangam ak këru suuf laa dëkk. Boo wàccee nga gis xale arabe yeeg xale russe yeeg xale nigérien yeeg ñépp jaxasoo. Kii lu mu wax ñëw ba fii ramu, bu ngeen bëggee xam Rox fu mu dëkk, da ngeen di lonk ramu. Ramu chaque jour mu ñëw sama kër. Ramu rek moo xam fi ma dëkk. Sama doomu ndey, sama xarit, nga baax, riis, bari valeur. Waaw waaw, sama xarit bi. C'est mieux que éduquer. Ba pare village yi moo gën, da ngay mën a éduquer say doom fu ñu jàdd, da ngay xam, da ngay gis. Mu ngi noonu. Pourquoi vous revenez toujours à la charge? Non, pourquoi? Rimouche Kankoura Mohamed Diouf, lëmbal ji, lëmbal ji de tubaarikàlla. Man moom fi ma dëkk moom dafa tranquille. Moo tax ramu de heure bu fi ñëwee danaan ma Roxu nag sa village bi wéet na nag Roxu. Ah Roxu fii moom minc na ko dàq, fii moom dafa lang vaay li. Ah sa village bi nag wéet na nag Roxu. Ramu ramu village bi de da ngay dox ba sonn doo fi gis benn nit ku ñuul, kenn du la sonal. Ay meeru tubaab ngay dajeel, yaa ngi dégg, ay baykat, ay paawu tubaab. Mu ngi noonu, kenn du la sonal, looloo baax. Bëgg naa laa seet si, Yàlla tere, man kenn du ma seet si sama kër, kenn du fi dugg, ku ma duulal laay bañ. Fi mu toll nii, fi mu toll, xam nga lan lañ may pousser? Room tour, room tour. Dama leen di wax extra bu man may pousser waate au bout, parce que éléphant bi dama ne ko boo demee Dubaay nga def tour room, comme këru jàmbur gi kay Tunisie da koo caméra fépp. Ma ne ko boo demee Dubaay dafa man may pousser waate au bout, dof rek. Man damaa nekk ci yooyu, man dama am jot boobu jamais. Man damaa muus de, damaa xam réseaux sociaux yi, damaa xam géemu réseaux sociaux yi. Moo tax kenn du ma pousser au bout, man maay pousser waate au man kay maanaan la amoo lii ngay wër di wane preuve, waaye avec Rox dara du génn. Ba pare man dama nekk nit koo xam ne man judduwuma ci am-am. Est-ce que yaa ngi dégg? Man xawma sax luxe, même su ma amee luxe sax man keeruma loolu, parce que man sama vie dafa yomboon ba nga xamante ne man ak samay sœur ñoo bokkoon nekk. Man judd naa ba toll nii musuma am, maa ngi doog am lal bu ma moomal sama bopp na te Allemagne laa ko amee. Sénégal musuma am lal bu ma moomal sama bopp. Ci ndëstan laa doon fanaan man ak samay sœur. Est-ce que comprendre nga? Léegi kon man nit ñi li leen gondi man gondiw ma. Man ba tey sama lal man duma ci tëdd, man ci suuf laay tëdd ci ay tapeek, parce que habitude boobu laa am. Bugguma sax tëdd ci lal. Yaa ngi dégg? Comme nit ñi ñoom ci yii nii ñu nekk, man nekkuma ci yooyu. Waaw, man li ma am ak li ma ñàkk loolu man la concerné. Man boo ma lalalee sax basang ci suuf case ma tëdd, man bañu ma dara, sombi ma lekk, yaboy ma lekk, kii ma lekk, parce que noonu laa mel. Luxe sonalu ma, même bu ma ko amee tamit duma ko valoriser, day mel ni nekkul dara ci man.
Ah, man noonu laa mel de, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Te nag dama nekk nit koo xam ne tey rus naa, wax dëgg Yàlla. Ah, waaye nag fi ma teg samay kii di sangu yoo xam ne tey bu la newoon vup, da ngay gaare camion, ñaf ci sa télé, ñaf ci sa armal, wekki say bagage, dem xooliwaat feneen foo lonk say bagage. Est-ce que loolu jar naa wane? Te Europe bi sax booy wane looy wane? Bu dee ay meuble, kër yëpp a am meuble. Bu dee waañ, kër yëpp a am waañ. Bu dee électroménager, ñëpp a ko am. Nit ñi am nañ ay machine à laver, am nañ ay troc. Ah, vraiment, wax dëgg Yàlla, yow kay booy wane, waneel kay sa yëfi bopp, li nga xam ne yow yaa ko moom. Te loolu sax damaa xamul sax nag ban sens, parce que àdduna du dara. Àdduna ku ko jàpp-jàpp la. Nit ki li nga am, loolu yow la concerné. Parce que tey li nga am nii nga di ko wane, loolu noonu ban sens la am fii? Tey yow loo wane, nit ki mën na wane lu ko ëpp. Tey loo am, am na ku la ëppale koo xam ne mu ngi ko yor toog. Te des fois tamit mën nga toog ak nit, nga am loo xam ne moom amu ko. Yow déjà am na looy kii rek, danga koy frustré. Loolooy indi noonoo yu bari yi. Waa man nit ku discret laa, nit koo xam ne je vis ma vie, damay dund sama dund. Mais nag ñëwuma ci réseaux sociaux yi pour wane nii laa mel ak lii laa am ak nene nii, parce que loolu intéressé wul ñi may seetaan. Dama cee ñëw pour kaf ak reetaan, parce que réseaux sociaux dafa garaaw. Xam nga fii am na rythme boo xam ne boo ko xasee ba tàmmal nit ñi. Man tey su ma leen tàmmalee di wane sama waañ, di togg ay ginaar, di togg ay yàpp, di leen wan, loolu yëfu baadoola la, man duma ko def. Parce que tey yow boo amee sombi doo ko wane, mais boo amee ginaar nga wane. Man kenn yarew ma yar boobu. Man dañ ma yar ci yar boo xam ne sama yaay da doon xëy muy dëgër sax, duñu am dépense, mais dañuy teg suñu cin, dañuy togg sombi, mais dañuy dëpp suñu cin. Yow boo ñëwee, ñun buñ la waxul fii sombe fi nekk, mënoo xam ne sombe fi nekk. Ñi ñuy seet si buñ demee, ñu naan suñu sombi wala ñu teg suñu cin, mel ni kuy togg di lijjanti ak man. Parce que man damaa doylu. Man bu ma amee sax sama benn 30 euros rek, jënd ci sama ice cream, jënd ci sama McDonald, man sama xol sedd na. Waaw, man damaa gaaw a kontaan. Man li ma kontaan loo moo yomb. Moo tax keroog am na ku ma ko wax, nee na ma nit ñaa ngi tabax building ngay lëmbal. Ma ne ko ah, waa léegi boo amul tamit doo xappi am sa joie de vivre. Boo amul njëgu building, amoo njëgu R+5 tam, amoo droit xappi. Li bon kay mooy ñàkk ba pare, ñàkk ba pare toog di mer. Am na ku ma ko waxal de, ne ma nit ñaa ngi tabax building ngay lëmbal. Ma ne ko léegi man duma lëmbal, loo bëgg? Ah, ñàkk ba pare toog di mer kat nag dafa metti. Man ni may gisee nii, man damay apprécier, wax dëgg Yàlla, nit bu amee dara may yee ma use caa use xujja bu Maam Njaay Savon. Ah, man damay jaxasoo. Damaa xam ne ñàkk rek ak ni mu mettee, boo ci bëggee boole di soxor ak a mer, est-ce que doo mujj nag cardiaque dee benn yoon? Ah, man de looloo ma jaaxal. Xam nga Sénégal dañoo nekk genre dëkk boo xam ne dëkku rivaliser la. Ñoom bu kenn amee leen, dañuy bëgg kenn am ko far fos. Te tey boo nee du ñëpp a bëgg building, ñu ne la dangaa soxor boo ko amul woon. Waa tey boo amul njëgu building kay, am nga kay njëgu seeraas. Yow kay moomal rek. Ah, yow fexeel rek tubaarikàlla ba kurti kurti am sa benn ngunu su ndaw soo xamante sombi la lekk. Ñi nga gis ñuy def nii, peut-être dalee na dab. Man judduwuma ci alal, mais dama am dignité. Dañ maa yar, dama am éducation boo xam ne su ma ko mënee sax duma ko def. Su ma ko mënee sax duma ko def. Waaw, man sama monde bopp laay dund. Sénégal bu ma demee, xam nga tey nit ñi buñ la toppee naan la amoo dara nangam sangam, déjà ñu ngi lay pousser au bout pour ñu bëgg a xam yow foo toll ak ci loo nekk. Des fois nga gis ku ñu pousser au bout ba muy xëy di wax ak ay maçon naan yéegal fii, feereel fii, wàccel fii.
TikTok bi des fois nga gis ku ñu poussé au bout ba nga gis ko muy def affaire yoo xam ne sa ndeysaan da ngay dem, day dem ba manqué, mu leer la ni kii lii nekkul woon sax ay yëfam. Non, dëgg la. Des fois nga gis nit muy def yoo xam ne mu leer la ni kii nit ñi ñu ngi koy manqué loo. Zara, nuyu naa la. Ngay def yoo xam ne maanaam nekkul say defin, ngay wane yoo xam ne daawoo ko wane, wala ngay jëf jëfin woo xam ne daawoo ko wane. Man loolu nag man duma dal, loolu duma mës a dal ci réseaux sociaux yi man, billaahi wallaahi wal kitaabi. Waa man partagé laa xam, def sama yëf ci sutura. Su ma la mayee yow boo toogul wax ko, man duma toog wax ko. Te bis te nit ki su ma la dimbalee, bis boo toogee wax ko ci laa ciy pare, parce que nit dangay am sutura. Ay toog ak ay am naa lii ak ay def naa lii, fii ñëpp a réaliser, fii kenn nekku fi dof, parce que fii kenn liggéeyul di tuur ci mbedd mi. Yow bu foo toogee fëgg sa dënn rek ne réaliser naa, xamal ne am na ku toog ci wet ki tamit réaliser na comme yow, ndax fii yaafus amu fi. Mais damay gis ñoo xam dañuy toog di wax waa li ma def Europe, li ma def lii dem. Eh ma chérie, li nga def am na ku toog ku ko def, peut-être kooku dafa wanewul. Ah oui, mais nag bu leen foog ne ku leen wanul rek dafa amul, wala ku leen wanul da koo ñàkk, wala ku leen wanul lii wala laa. Moom wala kii commencé naan ah comme wax nañ ma lii, xaaral damay dem jënd oto bu 40 000 euros, def ndànk tas épargne peut-être lam dencal ay doomam, dem dinaa leen wan ni ne leen nii la. Ñu xëy ne la sa télé bi ndaw na, ah télé bi ndaw, ah xaaral, eh télé bi 3000 euros laa ko jëndee, eh montel ma fii télé bi, yow taxawal. Ñu xëyaat ne la amoo lii, nga wi eh xaaral damay changé waat, wan leen ne leen xolal. Déjà ñooñu mën nañ la. Esprit TikTok nag loolu la, dañ lay fekk nga am loo organiser, loo teg ba pare, léegi dañ lay pousser au bout pour yow nga yàq loolu. Mais il faut nga am muus, nga yeew, wala kenn pousser au bout. Man ñu ngi may xas ay ati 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 at. Rox R4 sax amu ko, Rox Renault 19 sax amu ko. Keroog am na ku fi ñëw naan ma Rox dégg naa amoo permis, ma ne pat. Ah Rox amoo oto, ma ne pat. Bu ma xëyee jël sama train wala ma jël sama bus. Waa léegi man tey awma droit ne man oto awma ci soxla. Fi may liggéey 7 minutes la ak sama kër, samay doom fi ñuy jàngee 5 minutes la, fi may jëndee di def ay courses 5 minutes la ak sama kër. Maanaam 5 minutes ñetti Lidl la ngi nii, EDK ngi nii, Rewe ngi nii, Kaufland ngi nii. Waa léegi man awma droit ne peut-être la may fayee assurance ak njëgu essence baak yooyu naa ko dajale, am naa fu ma ko dugal. Ku leen wax ne am naa njëgu essence, ku leen wax ne am naa njëgu oto, du ma économiser. Tey su ma dëkkoon foo xam ne 30 kilomètres la, village boo xam ne damay soxla oto wala genre truc yooyu, wala fi may liggéey 40 kilomètres la, loolu noonu c'est forcé. Mais j'ai pas besoin ma chérie, awma ci soxla. Oto nécessité la, du luxe, du dëgg. Heure bu ma ci amee soxla rek laa koy jël, bu ma ci amul soxla aw ma ci soxla. Ah Banof baa ngi nii 5 minutes ak sama kër, Lidl bi 5 minutes ak sama kër, fi may liggéeyee 5 minutes la, mu ngi nii damay dox, bu ma leen yuuxoo ñu dégg ma. Sama doom yi fi ñuy jàngee 5 minutes la. Waaw su ma neexee du ma économiser, su ma demee ba mën ko dama koy def. Waa léegi te yow ki naan la amoo oto, est-ce que moom am na oto? Ki la koy xase wanu la carte grise boo xam ne turam moom moo ci nekk, ne la oto bi moo ko moom. Xam nga tey luyee sa benn oto ñëw toog ci volant bi dawal, loolu mbiru àdduna la. Defe naa ne bu ñuy wax oto Allemagne gi moo tax ñu naan oto. Fii bu la neexee sax mën nga jënd oto 1000 euros sax am na fi, dawal ko un an tif bi jeex nga sànni ko. Kon déjà loolu rek war na leen a wan ne kon Rox fi ngeen nekk nekku fa.
Loolu dof la. Man rek maa mën a nekk ci TikTok bi, du keneen. Yaa ngi dégg? Parce que man affaire luxe intéressé wu ma. Billaahi wallaahi, luxe intéressé wu ma. New ma ne bugguma luxe, mais luxe intéressé wu ma. Ci lu ma amul soxla, aw ma ci soxla. Tey jii kaay ma wax leen man ban genre nit laa. Am na koo xamante ne mu ngi ci TikTok bi, mu ngi may dégg bu baax, kenn ku góor la koo xam ne damaa noboon, mu ngi ci TikTok bi, ci TikTok bi nag la nekk. Boobu iPhone 14 moom moo xewoon. Léegi bi ma nobee, man boo ma nobee duma la wax déedéet, duma la wax waaw, damay maslaa ak yow, duma la toroxal parce que man mënuma toroxal doomu aadama. Mais nag dama mën a kaf, dinaa fexe ba yow di nga arrêté te duma la wax arrêteel. Comme ay genre ti nit nopp nga toroxal, man duma la toroxal. Boo ma woowee dinaa la wuyu, dinaa kaf ak yow, dinaa reetaan ak yow, duma la wax waaw, duma la wax déet. Mais dina am noo xamante ne peut-être boo sonnee di nga jékki saay di nga arrêté, di nga xam ne ah kii kat parewul pour nekk ak man. Man noonu laa mel. Moo tax nag des fois samay kaf ak samay kii sax dina tax ba nit ñi di xalaat loo xam ne foo xam ne dara nekku fa. Mu ñëw ne ma dama laa jëndal iPhone 14, dama laa jëndal iPhone 14. Ma ne ko iPhone 14 aw ma ci soxla. Barki Seydina Mohamed ak sama bakkanu doom, mu ngi may dégg, xam naa mu ngi ci TikTok bi. Mu ne ma dama laa jëndal iPhone 14, dama la koy may. Ma ne ko man iPhone 14 aw ma ci soxla parce que sama téléphone yàquwul, Samsung 21 laa yor. Xam naa mu foog ne man damay kaf wala man li may def nii dama te Yàlla xam na ne billaahi wallaahi wal kitaabi aw ma ci woon soxla, aw ma ci soxla parce que am naa téléphone te sama téléphone yàquwul. Mu def kaf, ma def dëgg, ma ne ko non, aw ma ci soxla. Man su ma ko bëggoon instant boobu wala man ma am ci soxla, man maay dem jëndal ko sama bopp, mais aw ma ci soxla. Mu tiit ne ma dangay kaf wala? Ma ne ko déedéet, billaahi wallaahi kafuma. iPhone 14 boobu aw ma ci soxla parce que sama téléphone yàquwul. Man loolu sax fàtte woon naa ko de. Keroog ma toog ba jëmmi jamono, am benn xale bu jigéen, am benn xale bu góor bu ma woo. Bi ma woowee ne ma xaaral ma paas benn xale bu jigéen. Man ci lu ma amul soxla, nekkul question de dignité de, billaahi ci lu ma amul soxla aw ma ci soxla. Noonu laa mel. Gis nga tey jii xale yu jigéen ñooñu nga xam ne dañuy profité, góor ànd ak ñoom ci bitik ñuy profité di jënd loo xamante ne bëgguñu ko. Man su ma duggee ci boutique, bu dee ci tàngal laa am soxla, tàngal boobu laay jël. Man amul ne comme lii génnewul sama poche wala lii moom ma ko, déedéet, man fonctionné wu ma noonu. Man bëggeewu ma de te nekkuma nit kuy profité, nekkuma genre nit boobu. Daa sa xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi ne ma man de yow rek si danga maa bett. Ma ne ko ah. Mu ne ma waa dafa am benn xale bu góor boo xam ne dafa ñëwoon bëgg ma, ñuy toog nii di waxtaan. Bi ñuy waxtaan mu gis la ci TikTok bi affaire yooyu, mu ne ma kii de ñi ko xamul rek ñoom ñoo koy juger parce que man bëggoon naa ko fee may téléphone genre truc yooyu, mais jëlul téléphone bi te boobu iPhone 14 xew na. Nettali na ko xale bu jigéen, man xale bu jigéen moom moo ma ko nettaliwaat barki démb. Waaw, ma di la wax rek ne la àdduna bi lépp looy def ak koo mënti sekkal rek na nga xalaat, parce que nit ñi ku ci nekk dangay am koo xamante ne dangay daje ak moom. Man loolu sax fàtte woon naa ko parce que xam nga lu tax soxlaw ma iPhone 14 am te de un aw ma ci soxla. Su ma soxlaa iPhone 14 man mën naa koo jënd sama bopp. Sama téléphone bii nii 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 ma yor maa ko jëndal sama bopp. Góor musuma jëndal téléphone. Sama téléphone laa yor, bu sama contrat jeexee ma dem renouveler sama contrat, di ko fay chaque fin du mois 36 euros wala 37 euros, nekk ci sama tranquillité.
Waaw, man góor sax su may nekk ak yow, booy ànd sax di ma jëndal wala genre truc, danga naan est-ce que kii, parce que du ma jël lu cher, du ma jël lu cher, day mel ni man ci sama poste lay jógee. Te loolu c'est plus important. Nit doo bëggee, nit doo profito. Des fois nit dina la seetlu ne la nañ dem boutique wala lii wala laa, mais nit doo baadoo la. Bu dee tàngal nga soxla, jëlal sa benn tàngal ne ko ci lii nga am soxla, parce que tey affaire yi yemul tey rek, suba am na, ginnaaw suba am na, ginnaaw waati suba am na. Mais tey am na ñoo xam ne boo leen yóbboo ci boutique, doo leen yóbbooti ci sa àdduna, parce que dañuy profito, comprendre nga, di jël. Mais loolu nag ci deret la, parce que dafa am nit ñoo xam ne deretu esclave lañ yor, te deret bi ñu yor moom la ñuy fonctionner. Man damaa am xel ba nga xamante ne tey restaurant sax su ma fay ànd ak góor, dama yóbbaale sama xaalis. Am na ku ma ko def ubbi sama pochette, parce que ñun fii 50-50 lañ xam. Ñun fii bu ñu nga àndee ko da ngay yóbbaa, parce que on sait jamais, kenn xamul. Yow chaque jour foo mënti dem rek, yow del pareel sa bopp. Même góor bu la invité, yow yóbbaale sa xaalisu bopp, parce que mën naa dem ba foofu ndogal am kartam am problème wala genre truc yooyu. Yooyu yëpp man dama koy sóor. TikTok bi chaque jour ma am ay possibilité bu yomb boo xam ne tey bu ko xale jigéen ñu amoon dañuy fëx. Man tey góor mënumaa may lu ma mënta may sama bopp. Bu dee voyage la ñuy gondee xale jigéen ñi, man mën naa offrir sama bopp voyage, parce que chaque jour ma offrir sama bopp voyage. Bu dee hôtel la ñuy gondee xale jigéen ñi, man mën naa jël sama bopp te chaque jour ma jël sama bopp hôtel te maa koy fay, c'est le sieur de mes fesses. Bu dee ay shopping laa ki yéreek mbiru àdduna, mën naa shoppingal sama bopp. Kon man tey góor lan la ma war a mën a gondee? Moo tax am na ku ma bindoon naan ma: "Rox, man je suis discret, je voulais t'inviter à Luxembourg dans une hôtel 5 étoiles", xaw ma la nag la nag la nag lan nangam sangam, ay reetaan jàpp ma. Mais yow kay ki ngay offrir voyage kay day fekk kooku mësta dem tukki. Man fu ma bëgg a dem ci àdduna bi damay dem, sama téléphone bi rek laa yor, dugg sama booking, jënd sama billet, réservé fa sama hôtel, daal di jàpp sama ñaamb, takk samay doom ne maa ngi noonu. Mais tey xale jigéen ñu bari dañ leen di nax. Ci liñ leen di naxe mooy kaay voyage, kaay yére, kaay lii, kaay. Moo tax liggéey rek moo wóor. Man fii góor danga may jéem a ut ma ba sonn, teg say proposition, teg sa proposition, tega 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 teg teg ba sonn. Dangay teg say proposition ba sonn. Après nag boo cencee, boo xamee ni kii parewul, peut-être mën nga teg say affaire. Comme tey jii mën nga maa jéem a tilimal, mën ngaa jéem a tilimal sama der, wala nga jéem a jël genre collage. Xanaa yooyu moom ngay am ci man, yooyu rek ngay mën a am ci man. Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla yonent bi, kaay ma invité la hôtel taxul Rox su fëx, kaay ma invité la voyage taxul Rox su fëx, kaay ma invité la fii taxul Rox su fëx. Man lépp loo leen dégg rek ne Rox moo ko def, moom laa adopté wu, moom la nit ñi xam ci man. Man tey doo ma gis mukk muy dugg train nga naan ah waa gis naa Rox muy dugg train, parce que dama ne man lii laa adopté, lii laay def. Tey doo gis Rox dugg super nga ne ah kii war naa dugg super, parce que incarné wu ma la, wanu ma la oto, wanu ma la oto ba warumaa dugg super. Tey waroo gis Rox tëdd ci benn baraak nga ni kii lan moo tax muy tëdd ci baraak, parce que ñëw ma ne la damaa am kër ba warumaa tëdd ci baraak. Kon man TikTok bi fii kenn mënumaa défier, gisuma ku ma mën a défier ci TikTok bi, parce que ñëw ma fi ne milliardaire laa, musuma toog ne leen am naa lii, musuma toog ne am naa laa. Ah waaw, dama libre. 2023 rek bi ma demee Sénégal, ay super laa doon dugg, ay clando, dugg vert blanc yi, parce que ça me fait plaisir. Man looloo may jox plaisir. Tey dugg benn super paasal ñëpp, Dugg benn clando, li may jële taxi 2000, 3000, naa ko dugg ci clando bi, xoolaale ambiance bi, xool mère bi yanu paanu salaatam toog, su ma ko mënee may benn 2000, 3000, nga xam ne dina journée am dina xaw a apaiser tuuti. Man noonu laa mel. Sénégal bu ma demee damay génne 200 000, bu may ñëw paas taxi bi may jël suñu buntu kër laay taxaw àbb pour fay ko. Waaw, parce que damay bëgg di jaxasoog société bi, damay dugg ci kii, parce que man noonu laa mel. Man nitu banlieue laa, juddoo ma Almadi, juddoo ma Ngor, ci genre kii yooyu laa juddoo. Yeewu fii ay mère di jaay légume ci mbedd mi, yeewu fii harmonie bi ñii di jël super di dem di liggéey, yeewu fii ñii di jël njaga njaay di dem Sandaga, ñii di dem di wuti lu ñu am, ñii génne thon bi fii di jaay, ñii génne mayonnaise bi, ku nekk ak li nga xam. Man ci genre harmonie yooyu laa juddu, jaabante bi ci laa yaru, moom laa xam. Kon nag loolu damay manqué, mënuma créer leneen loo xam ne bokkul ci man. Même su ma Yàlla mayoon ba lim ma may di tuuru, mënuma dunde neneen parce que habitude la ci man. Waaw, kon nag nit ki ñi ngeen di pousser au bout, faal du ci bokk, déedéet, man duma ci bokk, man kenn duma pousser au bout. Waa te tig ay reetaan la may def, ay reetaan la may def. Ah, wax dëgg Yàlla, parce que man yenn vie yi bu ma gisee nit sax di ko dund, des fois ndeysaan da ngay gis nit koo xam ne day dem di jëndi saak, caméra, wane facture yi, wane preuve. Des fois ñu ne la lii ngay wane preuve, di wane ne lii di, parce que tey yooyu ngay wane noonu, boo ko tàmbalee nit ñi day dem ba benn instant boo waneetul rek dañ naan amatoo. Yaa ngi dégg? Tey boo tàmbalee nit ñi wane, boo duggee boutique wane, boo jëndee suukar wane, benn instant boo ko arrêté dañ naan est-ce que li fi nekkoon nag fi nekk ba tey? Kii daa mel ni daanu na de, kii daa mel ni yoratul de, parce que nit ñi loolu lañ tàmm ci yow. Waa léegi man kan mooy ñëw naan ma yoroto? Kan mooy ñëw naan ma ki kiyato? Man dund buuju man laay dund, jàpp sama ñaambur toog, aw ma lu may wan kenn. Lu ma jënd sama xoolal sama bopp laa ko jëndal. En tout cas nit ñi defuñu. Képp ku xam lu baax te nekk nandite, boo ubbee sa bët te boo nee jàkk, di nga xam fii kan moo fi vie bu bien ak kan moo am vie bu stable. Xanaa xamoo bët day wax, bët du yanu de, waaye xam na lu bopp àttan. Xanaa xamoo même sax ñi lay dénigrer sax xam nañ. Des fois nit ñëw dénigrer la, xam na la, xam na ne yow vie bu normal nga yor, xam na ne vie bu stable nga yor, mais da lay bëgg yow nga am lu la metti. Te dañuy chercher benn point, te buñ xamee ne point bi mooy point bi nga xam ne moo lay metti, fa la ñuy insister. TikTok c'est le game, c'est le ñàngi game la boo xam ne boo ko maîtriser wul rek bul dugg. Yaa ngi dégg? Ba pare Europe bi dañ fee ñëw di ut. Wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne nag préféré wul, tey am na ñoo xam ne tey ci benn matelas la ñuy fanaan fii Europe, mais boo demee Sénégal da nga fay gis seen ay R+5, ay R+6. Ah, mën nga leen a yeb Europe de, waaye bu ngeen fekkante Sénégal doo ko yeb de. Mais kooku loolu la opté, kooku dafa opté investir ci dëkkam. Yaa ngi dégg? Kooku dafa opté loolu. Te nag Yàlla moom mooy joxe. Noonu laa xappee, noonu laa doyloo. Man naa am sama benn 10 euro, génn dem noos ak samay doom, lekk sama ice cream, nekk ci sama jàmm, esprit tranquille. En tout cas xam naa bu ma tëddee damay nelaw parce que amelu ma kenn, defuma lu ma munul, dugguma banque, jëluma. Te pourtant amoon naa opportunité bi, mais duma ko def. Waa crédit boo koy jël da ngay dem ba toog ba xam lan ngay def ci crédit bi. Crédit nag boo amagul benn idée ak personne yi saboté faatu faatu yi. Waa léegi kaay tey ma wax la, la plupart ñi leen di dénigrer ñëpp, billaahi wallaahi, dañoo amul possibilité ñëw. Ñu ci bëri Fii nii moom mooy seen rêve, mais dañuy def genre que mel ni ñoom bëgguñoo ñëw. Maanaam loolu soxor la, di toog naan waaw li ngeen fi indi ñu wecc leen ko, di def genre. Te tey ji billaahi buñ leen seen xalaat ak seen rêve yëpp mooy ñëw, mais mënuñoo ñëw. Léegi ñooñ nag ñooy toog naan Europe da koo jomb, lii da koo jomb, nangam sangam, tekkiwul dara Europe, nangam sangam. Yow Europe ñëwu fi bëgg a xam ku fi tekki ak ku fi tekkiwul. Yow kay da ngay ñëw ba pare, soo ñëwee di nga comprendre, parce que Europe dafa nekk kumpa. Waaw, kii complexe la, xool ko nena nii nena naa. Comprendre nga, lu ngeen fi indi ñu wecc leen ko. Waaw, Europe nga xam ne jeex na, Europe amul dara. Fii ngeen di ñëw, ñoo leen gën demin. Ñu ngi nii, nit ki mën nga koo ëpp xaalis te waaye tam Europe moom boo fi jëlewul ay xaalis sax mën nga fee jële expérience. Kon nag man dama bëgg bu leen ma boole ci yooyu. Man TikTok bi dama fee ñëw wéet di wéttaliku, ñëw ma fi pour wane ne am naa lii. Xanaa nag TikTok bi ñëpp nag am nañ ci accès, xanaa baadoo lay am nañ ci accès, Alaaji Moodu Mboolu nuyu naa la, wala kaana yi am nañ ci accès, néew gi doole yi nag am nañ ci accès. TikTok bi nekkul nag pour boroom xaalis yi kese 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 kese. Xanaa vraiment nag wax dëgg Yàlla, ah, bu ma ñëwee ci TikTok bi, mais pour yow nga kii fi rek, il faut que nga ñëw wala am nga benn visibilité ci TikTok bi rek, dangaa war a nekk VIP far force. Ah vraiment, këru suufu nit ñi. Ah, sama yaay ji maa ngi lay nuyu de, tubaarikàlla, ajaratu Ndeela Fall, sama yaay ji nuyu naa la. Ah yaay, waxuma dëggam yaay kat, damaa wax dëgg de. Nekkul ne far fos ñëpp a war a am étage. Yow en tout cas rek amal sa poqus soo xam ne yaa ko moomal sa bopp, même bu dee case la, même sàkket ñu wërale ko, xamal ne lii yow yaa ko moomal sa bopp. Boo xëyee nga lay defar ba mu baax, ku ñëw fekk la fa, na set rek. Ñàkk ba pare ñànk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man de kooku bi ma ko waxee dama tiit, ma ne ko building, man fu may jële building? Yow de neex nga nag, tubaarikàlla macha Allah. Te man nag dañ maa yaakaare goo xam ne des fois dañ may waxal yoo xam ne sax di ma ko dendaleel. Man sax dama naan ah ñii de baax nañ, parce que ñoom képp ku génn ci réseaux sociaux rek yow dangaa war a changer vie, dangaa war a am benn vie boo xamante ne mooy loolu. Ah déedéet ma chérie, du noonu. Moo ma jaaxal di wala ñu di la jël di la tëkkaleeg ñoo xam ne man des fois ñu jël ma tëkkale ma ak ñoo xam ne sax ay reetaan damay jàpp, ma ne ah bon. Roro, tu viens se disant que mentalité yi ñoo bokkul. Noo dëgg la. Àdduna kay, àdduna bi changé na léegi. Ñoom daal boo siiwee waroo jël bus, waroo jël car, dangaa war a am vie bu es. Mais nag wax dëgg Yàlla, yonent bi kaay ma invité la hôtel taxul rok su fëx. Kaay ma invité la voyage taxul rok su fëx. Leen mais man fii kenn duma génneel yotaa ñaar dërëm, góor duma ko génneel. Te boo nekkee ci TikTok bi fii da ngay éviter tey ñi lay bind naan la man te kaay nag ma wax la xaaj bi lay invité yépp dañ naan la awma TikTok, man je ne suis pas dans les réseaux sociaux. Buñ lay nax pour damm say tànk yooyu lañ lay wax, bàyyi leen ci xel. Va te marier, c'est plus important. Kan lay Marié phacochère wala sauvage? Ban mariage? Mariage yi nga xam ngeen di dóor jigéen ñi, sëy ak goroog njëkke togg ba ñaq, ban mariage? Wala yow dangaa jaawale compte yi? Waa kii nee na TikTok bi ay caga ñoo fi nekk. Waaw, bu la neexee loolu. Waa peut-être ñi ngeen di invité di leen proposer, te kaay ma wax la, bu ñuy ñëw ci yow, xam nga lan lañ lay wax? Dama discret. Waa xaaju li Rox mi balaa koo kenn nax. Non non, ah, Yàlla mën na maa nattu de, xanaa ma bëggal la sama bopp, parce que nag nit laa te damaa yor xol te mën naa fee dajeeg sama saytaane. Waa te nit ki nag boo bëggee tubaarikàlla da ngay gumba taxlu, mais nag dalaguma soxor musóor. Ah, ndata mu ngi noonu, parce que nit ki tamit mënoo ne je suis, je suis, je suis. Ñun ñëpp ay nit lañ, dañoo yor xol te xamuñu après lan mooy xew. Mais nag il faut que ngeen moytu bu baax a baax a baax a baax a baax, moytu. Léegi buñ demee nag ba mënatuñoo jot ci yow, léegi nag ci ngay commencer nekk nag dëmm bi. Non, ay yow booy bi, ah, ay bàyyi ma booy bi yow, ay man comprendre nga commencé, ah mooy yow kii de mooy loolu. Bon réveil matinal bu seet. Wóoluwoo kenn? Non non, Yàlla xam na ne wóoluwuma kenn. Il faut être vigilant. 1000 euros nga gëlëm, ma chérie. 1000 euros du xaalis te yéen fi ngeen teg xaalis bi, loolu noonu du xaalis. Eh, dama lay expliquer. Ku yor contrat travail am di liggéey, kooku góor lan la ko mën a gondi? Est-ce que xam nga contrat boo ko tegee ci banque bi, boo bëggee 50 000 euros ñu abal la, 40 000 euros ñu abal la, 20 000 euros ñu abal la. Waaw, waaw, mu ngi noonu. Oto boo ko bëggee te amoo zéro franc, mën nga dem ndànk ñu jox la oto bu bees tàq, nga teg kayit gi ci banque bi, chaque fin de mois ñu la koy dagg 200 euros, 150 euros yoo xam ne doo ko yëg sax. Dans 5 ans, 3 ans, xaalis oto bi mat. Ah, damaa jommi di kër. Boo ko bëggee, amal sa contrat de travail bu baax, boo ko tegee ci banque bi, banque bi ñëw tabaxal la këru 300 000 euros wala